Bilaay.
Tey sa mag, sa xarit, comme ni nga ko daan waxee chaque jour, sa soppe. Sa lépp xewle.
Waaw, dëgg la waay.
Muy Liss Ndiago.
Dafa leer.
Diggante mag Tapha Mbeur. Ñëpp ne Tapha Mbeur.
Dafa mbër la am. Ah.
Ah, amul Tapha Mbeur comme am.
Ah, dama lay la xaw ma ko sax. Bilaay, man bëri xaw ma leen quoi.
Mais nit ñi neen Tapha Mbeur moo ko jiitu si làmb. Ñëpp looy wax si loolu?
Jiitu ko si làmb de, daxaa njëkk a bëri arène. Mais njëkk ko mbapat. Ñu dañoo judd rek mbapat. Waaw. Ay xale lañ. Waaw.
La ñuy xaar Liss Ndiago retour fekk nga xam ne mooy arène nationale?
Day daan. Amul leneen. Bar sëñ Fallou. Yaay Liss xale la. Te maam ji daxaa naan anoo jaa ma gis ka maaña nu ka cëpp. Yaayi mam ci na papa. Bilaay miran. Ye démonté waxal FS kan mooy sa beeyo.
Ah.
Waaw, papa jaasi yo colonie yaasi yo. Ñu naan la papa ceeni Monica Pekali waro si Barabosa.
Mais
Yow da nga neex de.
Laurent, looy làkk ni?
Munoo kaa xam sax. Déggoo ñu naan la li ñoomi oy kambiyaano karoson. Paradu mundu munu dede biida. Après ngeen di comprendre.
Sa diggante ki nga xam ne mooy Bou Siteu, àdduna yëpp làmb jooj la ñuy xaar. Bou Siteu
Lii sa xewle Bou Siteu xewlewul, Laurent xewlewul. Duma si débat.
Face à face bi nga xam ne moo am diggante Ama Baldé, Modou Lô nag, nga nekk acteur, nekk ci làmb, mënuñoo ñëw fii te doo ci wax.
Ñoom ñoo ñëpp ku bëgg ma wax si ñoom da ngay bëreeg man. Du ma débat si benn mbër. Bar sëñ Fallou Mbacké. Laurent kese.
Diggante Ama Baldé, Modou Lô, face à face boobu noonu.
Man leen laa bëggoon si ñoom ñaar.
Waaw.
Ku daan jël ma.
Nga ni?
Barki Alaaji Fallou. Man sooke laa Modou Lo Ama Baldé.
Yow nga am tàkku sàmm la doy sëkk diggante ak Bou Siteu nga naan.
Balla Gaye na yow ñu bëre. Comme que ñoom seen combat du egg ay max ni raayante maki yow. Man néew ma si yooyu. Danga may daan wala ma daan la, te balaa nga maa daan di nga daj kaani.
Mais yow nga am ki nga xam ne mooy Bou Siteu, àdduna yëpp di ko coow, nga ñëw fi naan ñu ay Balla Gaye na ma jël.
Waaye bàyyi ma Bou Siteu kooku ma. Bou Siteu mooy loolu, yàlla na ko yàlla may jàmm rek. Bala la 27 la ñuy bëre daa mel ni yàlla na ko yàlla may jàmm bala 27. Incha allah.
Mais Ama Baldé, Modou Lô bi nag,
Ah, que le maire gagne, ay jàmbaar lañ. Ay mbër lañ, ay xale lañ, duñu ay mag. Nañ suul tànk yi kenn daan arène nationale, mbër yu mag yi kenn daanoogul. Nañ daanante max bi tas. Bilaay wala ñu alma kenn rek ma ñëw libéré.
Yow ban jàngat nga jam ni ko benn VIP daanoogul si arène nationale?
Ay yembar lañ, ay tapet lañ. Luñ leen di fay yelloowuñ ko. Waruñu leen ko fay. Loolu nañ ñu ko fay ñun.
VIP.
Man VIP laa di. Bilaay wallaay ñoom ñooñu ëppale ma dara. Luñ fay licence laa fay. Yokkuñu man yokkuwuma. Waaw, nan lañ doon nekkee VIP sama kaw. Ñoom ñu fay ay waay ay 100 000. Man ma yow fay weccet. Mais raw lan dañ maa njëkk a bëre mais rawuñu ma.
Mais ñoo la raw si làmb. Mais loolu mooy raw si làmb gi di nga bëre ji.
Non non, loolu dawul sama yaram. Nu ñuy waagee noonu laay waagee man bis du rëy si man. Bar sëñ Fallou Mbacké. Bilaay.
Mais bëre si, dégg nga li mu ko wax moom.
Nee na su ma doo bëre ñoom. Barki Alaaji Fallou jël day am. Barki leeru alxuraan. Waaw yow xanaa déggoo ka sumay dadi. Jël day am. Bar sëñ Fallou Mbacké ka sumay dadi.
Nga ne leen gis yow déggoo lan.
Jël day am. Ah ite binti banta kay. Lees waxul.
Gis nañ noonu ki nga xam ne mooy capitaine dar na ko. Liss Ndiago ngi noonu di wax ak coach yi. Gis noonu ma nga bind sa ligue ba Liss Ndiago or. Borom rocc sa put. Gis nañ coach baa ngi noonu ñoom ay capitaine. Liss Ndiago ngi noonu. Adversaire ki nga xamante ne ni mooy Tapha Mbeur ngi noonu. Adversaire Tapha Mbeur baa ngi noonu. La ilaha illallah. Cey le 13. Le 13 du yomb. Kii moo war a jàkkaarloo ki nga xamante ne nii mooy Tapha Mbeur. Gis nga Liss Ndiago mi ngi jóge ci ki nga xamante ne nii mooy Caatu Rebeuss. Tapha Mbeur Ada Fass ko mujjee daan. Ñoom ñaar lamb boole leen. Cey Dieye production. Liss Ndiago ngi noonu. Doomu dëkk bi.
Te ngi noonu. Tey lii sama gis mu mel ni dafa mën a xaw, dafa mel ni xaw a nga xam ne yokk poids.
Ah non, mais wàññeeku na léegi. Jamono yi passé bi ñu koy fekk kiiwu taxe bi li mu jëloon léegi wàññeeku na. Parce que bi muy ñëw open press taxe boobu boobi dafa diisoon. Mais boo bëggee dëgg-dëgg Babacar, xale bi dafa dégg conseil yi. Parce que jamono boobu coow li bëri woon na. Mais boo gisee xale bi poids bi mu jëloon wàññiwaat na ko. Poids normal la moo nekk nii. Mooy xale bi Liss Ndiago. Muy ndaanaanu lamb nag, na ko lamb bàyyi xel. Ndaanaan la.
Jàkkaaroo ko am moom xale bu am solo. Muy Tapha Mbeur le 13.
Waaw.
Tapha Mbeur Ada Fass moo ko daan. Moom mu daan jaatu ba làmb boole leen.
Mais soo xoolee côté boobu noonu moom mooy gën a nekk à l'aise si jour boobu. Parce que si victoire la jógee. Moom dafa jógee, bu jógee si victoire Ada Tapha Mbeur jógee ci défaite.
Ñu ngi lay fay, ñu ngi lay fay bu baax a baax. Ginnaaw bi ñu sant Yàlla, julli si Yonent bi, sant suñu ñaari waajur bu baax a baax a baax.
Ku la xam-xam si keppaaru Siteu, tey nga bàyyi sa lépp ñëw taxaw ki nga xam ne mooy sa xarit, sa teewaay fii sa diggante Liss Ndiago.
Waaw, lii suñu rax la te ñun ñëpp benn couleur bi la ñuy xeexal, muy jàmm gën lam saar si Mbaaw, xam nga moo tax ñu nekk si ginnaawam di ko dooleel, xam nga bëgg borom bi defal ko ndam mu gaaw si kàttanu Yàlla, incha Allah.
Far nañ ci yow benn sa diggante ak Thiatou Ada Fass nga doon ndox mu yàqu.
Non, man mosuñu ma wax ay combat. Xëy na promoteur mosuma ñëw sax wax combat ba, mais man làmb mooy sama métier. Bàyyi ma fi benn mbër ku ma làmb boole la damay bëre, incha Allah.
Mbokk yi de.